Maaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziarati leen bu baax a baax. Dëgër musóor ngeen di am foofu. DJ Go nañu go, DJ Go nañu go. Ma jël wàcc bi DJ ndànk nag. Way yaay DJ, DJ suturaal ma rek nag. Ok, keng keng nandite affaire de wàccu, nandite affaire de wàccu, nandite damay tëb wala. Dañ ne woon suppi du ñëw de.
Dañuy fen, dañuy fen.
Salaam.
Ziar nanu la.
Dellu naa ko.
Papa, nan nga gisee sëriñ si nekk ci dëkk bi rek? Lam daal nee na ñoo xam lépp.
Ah, man de tukulóor la. Waaw. Duma ko wax olof.
Wax ko tukulóor.
Voilà. A jaaraama. Mi rutti ziyara maɗa. Yo Allah yowma moƴƴere. Yo Allah nawruma yeeso. Ya barke Allah e nelaɗo muɗum. Ko wiiɗa kon ko noon woniri. A jarama. E yo Allah waɗu Sénégal yeeso. Ya barke Allah e nelaɗo muɗum. Seerenɓe kadi yo Allah nawruɓe yeeso. Khalifaɓe ɓe kadi aada kamɓe kadi yo Allah nawruɓe yeeso. Yo Allah reynu leydi ndi. Yo Allah waɗu hen ndenka e makko e kisal makko. Ya barke Allah e nelaɗo muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyyi.
Waaw, comme papa moom dafa nuyoo ba pare daal di ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal ñu jàmm. Nee na képp ku yeewoo Sénégal rek, yàlla na la Yàlla may jàmm, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Kon jàmm, jàmm, jàmm la indi, plus jàmm égal jàmmees. Jërëjëf baay. Salaamaaleykum papa. Ñu ngi lay ziar.
Ala nangu siyaar.
Ah, yow noo gisee tey sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci digg dëkk bi rek bëgg koo yàq?
Ah, loolu man moo sax dara moom.
Xamoo ci dara?
Non, non. Non, non.
Jërëjëf baay. Ji waaw, maandu, waaw, maandu de, maandu baax na de. Jërëjëfati baay, jërëjëfati.
Ah yaay de, maa mën da wax ci rajo.
Da ngaa mën ta wax ci télé. Waaw yaay, waa nuyool na ko, nuyu ma.
Nuyu naa la.
Dara ñëw xamuñu ko, dañoo ñeme Yàlla seen borom bi. Luñ la wax du dëgg la wax, dañuy fen dong. Dara lañu xamut. Ba wut xaas dong la ñu wut, waaye wut li ñuy wax dara seen wut, xaas dong la ñu bëgg, la ñu wut, waaye amuñu da, xamuñu dara dara dara, tous la ñu xamut.
Di ñaan Yàlla lu ñu doon ñaan ñun ñëpp, Yàlla may nañu ko. Coupe bi ñëw na si jàmm, ñu feete ko si jàmm. Mais ñun maire yi ak yaay yi dañuy laajte ñun suñu avantage si coupe bi lan la, avantage si coupe bi lan la. Ah, Macky Sall tontu ñu suñu avantage daal ci coupe bi, du noonu? Waaw.
Président Macky tontu ko. Yaay dégg na la.
Waaw kay, jàll nañu.
Yaay, noo gisee sëriñ si nekk ci dëkk bi, ne ci télé yeeg rajo yi, naan ñoo xam lépp, di gis lépp?
Sëriñ si de, li ma ci xaw ma konkaare de, bu xaw ma nu mu tudd, moo fi waxan loolu. Moom laa fi dégg ak beneen sëriñ, waaye ñeneen ñi kongare la, xaw ma nu mu tudd. Waaw, kooku moom baaxut guddi, baaxut bëccëg, rey ko rek dagan na.
Noonu laay daal di ñëw rek daal di tëjee. Ma ne ko kon kopp kubéer rek toog, ku tëj, ku tëj ma tëj, ku tëjul ma tëj, ku tëj ma àndandoo man ak DJ ak benn monteur.